MC Baol, artiste, rappeur, activiste, siyaar ñëpp gars yi, di ñaan tamit gars yi vidéo bi ngeen partagel moo ko quoi, ngeen jàpp ci rek te Yàlla, parce que xam ne tax mooy dafa am loo xamee ni dañ ko war a wax.
Naby Vision.
Mooy que fii ci réew mi am na ay sorno, ay sornaar yoo xamee ne ñoom ak seeni kilifa waratuñu leen a bàyyi ñuy wax ci réew mi, wala ñuy xëy di benn benn article ci réew mi muy génn, wala nit ñooñu ñu leen di bàyyi ñuy dem ci plateau yi. Du gis dafa am loo xam ne suñ ko def, du gis nga dictature munu fee am, munu fee am. Te dafa am réew, façon réew yoo am boo ko bëggee yoree da nga mën ngaa dem sax ba nuru kuy def dictature, mais du nekk dictature, parce que nit ñoo xamee ne heure bu ñu xëyee seeni fen di gën a leer, seeni fen yu ñu fenoon démb di gën a leer. Li may wax ñëpp xam nañ ko. Kan moo toogoon fii démb ak bërki démb ni moom moo toog ak Serigne Bassirou Abdou Khadir ni ko lii ñëw, parce que Ousmane Sonko moo nekk troisième position ci élection yi, te mu ngeeg doole ju bëri yoo xam ne suñu ko seetaanee élection yi di ñëw mën na gañe, te bis bu gañee li muy njëkk a def mooy naxasal Touba. Li muy njëkk a def mooy naxasal Touba. Kan moo waxoon fii luy bërki démb? Kan moo ko waxoon fii di fen ba moom ay fenam doyru mooy muy fenal sëñ Bass Abdou Khadir? Tey lan la ñu gis? Di ay fen yu leer naññ naññ naññ. Maa ngi expliqué naan ba sëñ Bass ni ko sëñ ma jàmbal, sëñ ma jàmbal dafa jubul sax, nan waxante dëgg. Foofu rek moom la waroon a xamee ni li muy wax du dëgg, parce que sëñ ma jàmbal dafa jubul. Bi muy wax ba ni sëñ Abdou Bass ni ko sëñ ma jàmbal, sëñ ma jàmbal noonu koy waxee, loolu dafa jubul. Tey lan la ñu gis sëñ Bass Abdou Khadir rek Ousmane Sonko? Léegi nit ñooñu nekk ci réew mi di fen, yor ay moyens, yor ay journaux, chaque jour ñu koy génne. Bu fekkoon ni sax mosuñoo fen benn fen bu ñu teg bët, mais chaque jour ci seeni fen la ñuy jógee di dem.
Naby Vision.
Ñooñu dañ leen a war a continuer ci réew mi ñuy wax quoi, ñoom ñooy génn di wax quoi. Pour lan? Wala ñun dañu bëgg suñu ay doom ñun ëllëg jël leen référence, jël ay fen référence, nekk ay fenkat? Dañu bëgg loolu ñun. Lan leen waxante dëgg, ñooñu waratuñoo wax ci réew mi. Kuy fen bay fenal ay kilifa yi diine, nga ne yow yaay continuer di wax ci réew mi quoi. Dafa war a dakk loolu, moom mooy dëgg, moom mooy dëgg.
Salaamaaleykum. Aji dëgg dafa mënoon a fen, mais fen yu am code la daan fen. Benn waay ci Fass Mbao, benn gaayan ci Ndar, benn boy ci Thiès, kenn ci ñoom, benn agent nee na ma, benn policier yooyu quoi. Mais léegi soxor moo koy waaj a dugg. Ay dàll yu cher laa dégg mu koy tudd, dem ay grand boobu jasneer yu gars yi di sol. Nee na budget primature dafa yokk quoi. Ndeysaan, ci ñàkk xam-xam bi foofu moom, ba budget primature yokkee rek Ousmane Sonko da koy noosé quoi. Ñaata service lañ rattaché primature yoo xam ne nekkuñu fa woon avant mu fay nekk, moom mu jël leen centraliser leen ci boppam, ñu nekk biir primature, ñu yokk ci budget bi pour loola. Sa xam-xam àggul foofu, chroniqueur nga woon, ñu jox la 3 point 4, ñu war ko traité vendredi, nga waajal ko, ñëw di melestiku di fen naan sëñ Massamba ak Maam Cheikh Anta ak Alaaji Malick Sy dox ci émotion wu nit ñi. Yooyu jibi yooyu jeex na fi. Premier ministre bu yéeg avion, da nga bëgg buy tukki mu dox de ah. Ndeysaan, yemal ci Fass Mbao ak Gueule Tapée ak ñàkku rab ak yooyu rek di fen di ci def code moo gën de. Bul dugg ci débat technique bi. Xeetu soxor bay dugg ci li nit di sol nag, pour man sa niveau moom kawewul nag, mais romb na foofu. Li ma gën a naqariwaat ci yow nag, booy wax da nga naan sénégalais yi nee nañ. Yow sénégalais bi ñuy tànn di yónnee assemblée nationale, fii lañ la bàyyi. Waa ji rey nit, ñu génne ko assemblée nationale. Déthié Fall mi ko waroon a remplacer seexlu poste bi, ñu jébal la ko, yow nga ciy fayee ko di ci dund. Yamal foofu rek, mais benn sénégalais yónni wala assemblée ji bi.
Bëri de projet bi, seen projet bi bëri de si bëri di ci biir ñoom moom bu yàgg la seen yaakaar tasoon moom. Ba Diomaye njëkkee ñëw Touba daal di sujjóot nuyu la naan projet ba yàqu na, waaye man ko mooy yéen jug leen fële nga naan projet Ousmane Sonko nekk ko baax la. La woon wax démb naan ñaaxarañ loo nekk ko baax la, waaye Sonko mi nekk moo gën ci réew mi de. Man de lu naqari bëri de rek neex na ma. Waaye nee na Sonko da ngay sujjóot ci loxo.
Naby Vision.
Jàmm ji moom ngeen moom Yàlla moo leen bindalut jàmm daal, yéen jàmm moom ngeen mënatut am ci réew mi. Xam nga projet xam waaye yéen bëri de yéen ci gën a perte de.
Seet am na bëri de moo waxoon ne sëñ Bass Abdou Khadre moom Macky Sall wàcc moo ko tey dem ci kaso bi, naan ab xalifa général sax da nga seen ko danañ ko teg ci yoon, nit nit rek la. Ma ne waa baax na ba keroog ngeen am ndam sama kaw.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Ñaan fangul muur yàllaay maye njëriñ loo fekkee. Président Sonko, yow danga fekke ba muy metti, fekke ba muy neex, masàllaa. Yal na la cat seexlu, yal na la Yàlla musal ci pexey noon. Képp ku lay xaar yal na xàddi, lépp loo yóotu yal na la ci suñu borom jotale. Yal na la suñu borom muccal ni muccale mbaam xuux ci tabaski. Yal na la Yàlla sàmm, yal na la Yàlla aar, yal na la Yàlla yàq làq fu yàq yeggut. Yal na la Yàlla musal ci pexey Madiambal Diagne ak Antoine Diome ak général Moussa Fall. Madiambal Diagne, président Sonko bi taxoon ngay wër kilifa diine yi, kilifa aada yi, di ko jaboliise naa salafiste la. Salafiste ba tey moo dem Touba, dem ca université Seexul Xaddim ba, dem inauguré forage, moo dem ca mbënn ma. Ndoxu Touba nag lu naqaree jeexal la, waaye bañ fi toogee léegi yàggul, at laaki weer, te lañ ca man ci lu luñ ci man ci lu defal ca lu baax, Cheikh Tidiane Dièye mi ngi koy def. Ki nga noon bu fi toogee màggal du am, gàmm du am, moo dem su jootal Sëriñ Muntaxa. Ki nga noon bu toogee màggal du am, gàmm du am, moo dem su jootal Sëriñ Basiiru Abdu Xaadar. Ki nga toogoon ne bu toogee màggal du am, gàmm du am, moo yendu Tuuba, gont Mbàkke Baari Jolof, fa nga xam ne Seexul Xaddim lu mu am fa la ko amee. Commencement lépp foofu la. Moo tax ma ne la iñaan fangul muur, Yàlla mooy maye. Yow mi doon wër di fen, yow mi doon wër di jaxase, nga xam ne danga fena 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 fen ba ñuul kukk. Boo aman jom wala nga am ngor wala nga am diine wala nga am vergogne, dootoo waxati ci Ousmane Sonko Madiambal, ndax kenn nawloo la. Yow duul nga ba ñuul.
Naby Vision.
Président Sonko moo taxan ngay wër naa waa Touba bu ngeen sàgganee 2019 moo nekk troisième, te 2024 mën naa nekk leneen. Te bu fi nekkee diine ji am Touba, jan diine yow waa Touba sax nga yem Madiambal. Jan diine moo am Touba lu du diine lislaam ji fi Yàlla teg, yonent bi teg ko fi? Nga naa leen Ousmane Sonko bu fi toogee diine ji waa Touba di doxal moom àndut ak diineem. Jan diine la Ousmane Sonko am ju du diine Yàlla ak yonent bi? Jan diine moo nekk Touba lu du diine Yàlla ak yonent bi? Sëriñ Touba fa Yàlla fa yonent bi tegan tànkam rek la teg bosam, li Yàlla santaane rek la doon def. Ay mbindam yépp ci Yàlla ak yonent la ko bind, tagg yonent bi, tagg ay saxaabaam. Jaw ak say mën a fen, sang mbañeel goo yàgg a bañ Ousmane Sonko, sa yàq goo mas di yàq, yow kenn xamul loo doon. Ousmane Sonko, man de ba ma déggee, man ànduma woon nag Ousmane Sonko, ba ma déggee sëriñ seexam sëriñ Saaliw mi nga xam ne moom lañu sëriñ Saaliw bàyyeel ne ko sama doom nga, laa noppee bàyyi kamay àndal ànd ak Ousmane Sonko. Lijjantiwuma murit la, laajuma leneen la, jullit la. Te sama sëriñ moo ne ko sama doom nga, newu ko sama taalibe nga de, da ko ne sama doom nga. Booba laa noppee lijjanti lu Ousmane Sonko doon ak fu mu bokk. Dama dem ànd ak moom jàppale, di ko jàppale. Waaye ngay wër di duul rek, di wër di yàq rek, mel ni golo ci tool. Yow golo sax yaa ko raw ci yàq. Madiambal Diagne, mu Antoine Diome nekk fii, Moussa Fall nekk fii di xugguliku naa waa ñi bëgg a yàq màggal gi, ñi bëgg a yàq gàmmu gi, lépp dara ree dara.
Sos, jaboliise, fen. Yéen yéen a bon. Waaye Yàlla moom du jaawale jëfu kenn ak moroomam. Ousmane Sonko li mu jëf la ko Yàlla fay, waaye yéen it lu bon li ngeen jëf la leen suñu borom fay. Ñu jox leen réew mi, liggéey loo leen, ngeen jël ku mel ni ay Madiambal nga xam ne dafa fena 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 fen, bañ a bañ a bañ Ousmane Sonko. Moom Moustapha Diakhaté yam bu ñuy wax ci Ousmane Sonko dañuy lox mel ni ko ay rab jàpp ndax mbañeel.
Naby Vision.
Di ngeen ba doomu jàmbur ji de mën na lu leen ko dara incha allah. Lu ngeen mën te jumaay Tuubaa jee parce que Serigne Saliou mënu leen ko ci Ousmane Sonko. Nit ñu bon ñi, ñu yées ñi, ñu xaraam ñi, yéen yéen a bon.